Salaamaaleykum suñu mbokku internet Yamzo Actu Sport, ñëw ak ngeen bës j'aime te ngeen abonné. Ñu ñëw ak yéen di gën a fës yi nga xam ne moom mooy quotidien sportif bi génn Sénégal. Ñëw ak yéen si li gën a fës si différents journal yi nga xam ne ñoo génn sportif yi nga xam ne ñoo am Sénégal. Ñu jógee kër yi ak journal bi nga xam ne moom moo di Stade. Stade dina mu ngi ñëw ak yéen si nga xamante ne moom mooy ñaari jeune espoir Sénégal, ki nga xam ne moom moo di Bamba Dieng ak Pape Matar Sarr. Ñoom nag ñoom ñaar mënoon wax instant bi ñoom ñaar ñoo bokk même situation. Xam nga kii di Bamba Dieng moom mu ngi joué fi nga xam ne moom moo di Marseille, daaw nag def na fa saison bu am solo, mais xam nga ren jii nii Marseille recruté na ay grand attaquant comme na Milik ak comme international congolais bi nga xamante ni signé na fi nga xamante ni moom moo di ba fi nga xamante ni moom moo di Manchester United, ba fi nga xam ne moom moo di Marseille. Moo tax Bamba Dieng ren jii muy nekk ci difficulté ba xam dana mën gagné place am comme ni mu ko gagné woon daaw, di dugal ay bii di titulaire wala mu def instant bi daal. Bamba Dieng maa ne ren jii nag saison am dana nekk saison bu critique pour li nga xam pour mu am li nga xamante ni moom moo di terrain ak ku mel ne Pape Matar Sarr. Xam ngeen man terrain si Tottenham ñëpp xam nañ si Angleterre ak milieu terrain Angleterre nu mu metti, ak ki nga xam ne mooy seen entraîneur ak Antonio Conte nga xam ne jeu dafa laaj agressif. Ki nga xam ne Pape Matar Sarr xam nga dafa nekk milieu terrain boo xam ne milieu terrain jeu bal ballon la, ñoom ñaar bokkunu ki nga xamante ni mooy système de jeu ñooy. Ndax est-ce que tey ki nga xamante ni Pape Matar Sarr dana mën def le tout pour gagner place am fi nga xamante ni moom moo Tottenham? Ñëwaat nag ñun ki nga xamante ni moom moo di laam, ki nga xamante moom moo di Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Ñëpp nag dañ tiit si état de forme bi nga xam ne Balla Gaye 2 andi nag, te ñëpp ñoo ngi wax ndax la xam ne Lac 2 la mu ko waxoon gënul woon pour mu toog Sénégal pour te fi entraînement, parce que gars yi gis nañ état de physique am daal. Gars yi nee na état de physique dañ si tiit lool, critiqueul Balla Gaye amul état de physique bu baax. Bu ñu jugee si stade ñëw ak ki am journal bi nga xam ne mooy Record. Record na tey ñëw nañu ki nga xamante moom mooy Abdou Diallo, international sénégalais bi nga xam ne dafay joué fi nga xam ne moo di Paris Saint-Germain. Xam ngeen nag instant bii nii Paris Saint-Germain daf ko bëgg a jaay. Maanaam wax ne Abdou Diallo am na ñaari club yu ko intéressé, ku mel ni Rennes ak ku mel ne West Ham. Xam ngeen nag mercato pour mu jeex bareetul, ñaari ay bis rek moo des, ki nga xamante moo di vendredi, samedi ak dimanche, ñetti ay bis rek moo des pour mercato bi, pour gars yi tëj mercato bi. Abdou Diallo nag ñaari club yi soxla nañ ko daal, Rennes bi nga xam ne mooy si diwaanu France, si club français la, ak West Ham bi nga xam ne club bu mag anglais la. Ñëw na ci suñu lion locaux yi, suñu locaux yi nag mën na ni ñoo ngi Tubaab Jalaaw, nekk na en complet instant bii nii seen regroupement Tubaab Jalaaw lu ñu koy def pour xaar pour préparer ki nga xamante mooy seen qualification li nga xam ne moom moo di coupe centre des locaux. Ñëw na tamit ak si Aliou Cissé, moo na wax ne Aliou Cissé ne gagné na combat am, parce que li mu bëggoon am na. Match amical yi nga xam ne dañu ko waroon jouer septembre, match qualification yi ñu waroon jouer septembre, les gars yi annulé nañ ko, amatul. Kon Aliou Cissé mën na wut équipe yu baax pour mën a pour faire une bonne préparation li nga xam ne moom moo di coupe du monde bi. Ñëw na aussi si Matar Ba ak différents stades yi nga xam ne ñoo ngi kaa defaraat, ku mel ne Léopold Sédar Senghor ak ku mel ne stade bi nga xam ne moom moo di Aline Sitoé Diatta bu Casamance, parce que ñëpp a xam ne ki nga xam ne moom di Guinée Bissau, Guinée Conakry moo war a organiser li nga xam ne moom moo di CHAN Coupe d'Afrique 2025, te Guinée Conakry ñoom pareegul. Ñëpp nag ñooy wax ne pour mook Sénégal ñu def ko organisation am Sénégal ak Guinée Conakry ñoom ñaar pour ñu mën ki nga xamante ni moom organiser CAN 2025. Ñoom nag ñooy kaa romanaat, waa Guinée Bissau waxaguñu dara. Ñëw ak yéen ki nga xam ne moo di Rewmi Sport. Rewmi Sport nag tey dafa ñëw ak ñun ak ki nga xamante ne moom moo di Neymar ak Paris Saint-Germain. Xam ngeen nag tey jii Neymar ak Paris Saint-Germain moo ñoom ñaar seen divorce dafa mel ne egg nañ fa, parce que bu doon sëy la mën a mu ngi si jeexalu tas, parce que ki nga xamante ne moom moo di Paris Saint-Germain nee na parewul pour yokkal ki nga xam ne moo di contrat Neymar. Loolu nag nekk na loo xam ne dafa naqari loolu Neymar. Neymar kontaanu si dara. Xam ngeen nag 2022 bii nii, juillet 2022 la contrat Neymar di jeex fi nga xam ne moom moo di Paris Saint-Germain. Lu jeexale quotidien sportif bi ak li nga xam ne moo di sunu làmb. Sunu làmb nag ñëwaat na si combat bi nga xam ne moo war a am diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Ñëpp nag ñoo ngi tiit si état de forme bi nga xam ne moom la Balla Gaye 2 àndaale, parce que ñëpp dañ ni Balla Gaye 2 état de forme bi mu andi daal, bi mu jógee fi nga xam ne moo di fi nga moo di France fa mu doon entraîné, état de forme am jekkul dara. Moo tax ñëpp ñooy naan ki nga xam ne moo di Lac 2 muy bëgg a am si moom dëgg, parce que Lac 2 dafa xoon pour mu ñëw toog fii nii Sénégal pour ñu liggéey, pour mu am état de physique bu baax, pour mu def ay contact. Ñëpp nag tiit nañ si état de physique am. Ñëpp nee na li mu andi daal dayul dara. Ñi nga xam ki nga xam ne moo di Dame Sène si wax na ci diggante Dame Sène ak ki nga xam ne moom mooy Moussa Ndoye. Ñoom nag ñooy dox diggante combat bi nga xam ne moom moo di Dame Sène ak Moussa Ndoye. Nekk nag combat boo xam ne mën na am léegi mu àgg fu mu léegi gars yi taxawal ko.